Xibaar yi fii si Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gaa ngi bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi. La gën a fes ci xibaar yi, lakkoog marché Ocass, coow la ba des ca ba léegi. Tey ji suba marchand ambulant yi xëy na ko doon waxtaan lu jëm ci wàllu ko taxawaay yi nga xam ne kon kilifa yi bëgg nañ ko ca jël. Ñu ne nag ndaje mi nga xam ne kon moom lañ doon amal démb la ñuy taataan ne moom moo ca tukkee rek mooy mairie bi dañu ne 25 fan ci weeru février wi danoo jàpp ab ngir rek mën leen faa jëlee. Ñu ne nag loolee du ca dal ndax sax gëmuñu wax ja. Loole nag tax ñu tey ji njëkk ci ay kàddu, danañ ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Lu jëm ci wàllu jotaay boobee sax, ki di Modou Diop Diaw be yëkkati na ci ay kàddu ne gaar ba na nga xam ko noonu la fa liggéey, am na mbir yoo xam ne kon maire Abdou Lahad Ka moo ko ca yokk te sëriñ bi joxu ca woon ndigal. Bokk na ca lu jëm ci wàllu place yi nga xam ne kon dafa am ñu fa doon daan seen day dooy njëkkati leen fa. Modou Diop Diawbe danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Màggalu Poroxaan ginnaaw ëllëg lañu ko fas yéene amal. Jamono ji nag dëkk bu sedd ba di célébé yoonu ko mboolem taalibe yi, kilifa itam dafa def seen ay jaabante. Bokk na ci directeur général bu Senelec ak jëwriñ ji nga xam ne moo gàllo lu jëm ci wàllu ko jigéen ji ma nga fa woon. Dana ci dikk gën ko yaatal ba tey ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu àddu ci wàllu ko ndaje bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ca Njaareem, ñoom nag fi mu toll ni ña nga ca doon amal jotaay ko waxtaan. Kii di Dame Diop moo nekkoon ca booba, ay kàddoom danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Mbokk yi, li gën a fës ci yéenekaay moo nam këmal jotaay bi ne suti ndikkañ ci forom pàcc gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii si Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Tey la talaata di 31 fan ci weeru tubaab di janvier atum 2023, dëppoo ak 9 fan ci weeru wolof di rajab wala ndayu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 14 heures di 2 waxtu 33 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy door rek lakkuk marché Ocass ga ba fi mu toll nag coow li des ca. Démb kilifa yi doon nañu ci amalub ndaje mu lañ ca doon waxtaane. Bëri na ci ay ponk yoo xam ne kon tënk nañu ko ca. Bokk na ca lu jëm ci wàllu xayma ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fa yàqule, waaye tam beneen dogal bu buñ sukkandikoo ci El Hadji Ndiaye programme bokk ci mairie bu Touba, 25 ci weeru février wi war nañ faa dem ngir rek yaatal barab ba. Lu jëm ci wàllu ko compte rendu di doon leeral ci lu jëm ci wàllu ko waxtaan wu doon noonu ko fa amal. El Hadji Ndiaye programme sunu xibaaru bii gi jokkoo nañu ci kàddu yi la ca leeral ci seen ndaje ma la nga xam ne kon tënk nañu ko ca. El Hadji Ndiaye programme, ñu teewluwaat ko.
Jotaay ba de, alhamdulilah, daje nañ fa muy ni nga ko waxee, état bi muy sous préfet ak ay collaborateur am ak maire bi, le maire ak ay collaborateur moom itam, ak waa ACIS ñi nga xam ne ñu jiite commerçant yi, ak le délégué de marché ak délégué de ambulant yi, ñoom ñëpp daje nañ vraiment ñu waxtaan waxtaan moom solo. Liñ ci njëkki nag mooy def nañ commission boo xam ne moo war a taxaw pour recenser ñi nga xam ne ñoo lakkale woon, ñëpp ñoo xam leen kenn ku ci nekk. Incha Allah commission bi dana tàmbali ab liggéeyam bu neexee Yàlla ci fekk xam naa Poroxaan yeeg màggal gi, waaye samedi incha Allah fas yéene naa taxaw nga xam ne képp ku nekk ca lakkale woon boo fa demee dañ la recenser. Loolu moo nekkoon premier point bi. Deuxième point bi mooy waxtaan ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne kenn ku ne xam na ne ñu ngi koy dund ci marché Ocass, muy lu mel ne bu lakk amee, sapeur pompier bu départ bu ñëw, li problème bi nga xam ne tey bu fekkoon ne ñaari cantine lakk, ndax ku gis ne diggante fi sapeur yi nekk ak marché bi matu sax 2 kilomètres, buñ départ ba la ñu agsi mën nañoo daal di gaaw. Bu dee ñaari cantine, ñett moom ñu mën koo fay, waaye bu ñuy ñëw pour am accès pour jàll dañ ko du man ba nga xam daanaka dañ fay wax ay 40 000, 50 000 doo mën a jàll. Ci loolu lépp li ko waral, kenn ku ne gis na ne mooy ni marché bi mel. Ba tax na bu ga lakk moom dafa gaaw, bu ko defee su fekkee ñaar moo waroon tàkk, ñett lu ko ëpp dana tàkk, lu mat 20 dana tàkk. Diggante bi boo li mu am ci ndox bu ko sottee bay dem di jëliwaat bay ñëwaat dana fekk lépp lakk. Loolu itam ñu gis ne jafe-jafe yi ko am mooy entrée bi nga xam ne sapeur dana ko am ci ñëpp di ko xam muy jafe-jafe. Loolu itam waxtaan nañ ci, incha Allah itam sëriñ bi fa waxoon Baye Fall yi, incha Allah ñoom itam am na liggéey bu ñu war a defaat ci diggante bi, ci war nañ ko reprendre incha Allah.
Loolu defe naa ne bu ñu Kazu Rajab ba des bis bi des, incha Allah, danañ dugg defar mbedd yi nga xam ne moo desoon ci liggéey bi. Baye Fall dañ ko àggale ci foofu, bokk na ci pour ñu mën koo leeral. Bu ñu ko leeralee ba noppi nag, comme mairie bi ci boppam la jël na engagement war a lijjanti foofu, defar ko, defar fi ay barrière, ay garde-fou yoo xam ne dana tax kenn du àgg ci tëli bi, recensé bi, defar fi ay cantines yoo xam ne nii incha Allah dañ fa mën a toogee ba nga xam ne jore jafe dootu am, ba nga xam ne daal lii nga xam ne amoon na ci amati, ñu fexe ba daal ba dootu fi am. Yàlla nag mooy dogal mbir, waaye ñuy sabablu. Waaw, loolu daal sa seer defe naa ni moo fa tukkee ci réunion bi. Ginnaaw bi nag réunion ba pare, sëriñ bi woote na, xam naa ne pour waxtaan ak waa mairie bi ak préfet ñoom. Boole na rek Cheikh Bass ñu incha Allah di waxtaan ak moom incha Allah. Daal loolu mooy li nga xam ne moo tukkee woon ci réunion ba.
Loolu doon na leeral yu El Hadj Ndiaye programme doon na ko leeral la nga xam ne kon moom la ñu tënkee ci waxtaanu sous-préfet woote woon na ko niki démb ci ngoon foofee ca sous-préfecture bu Ndaam. Waaye itam waa mairie, waa marché bi itam nekkoon fa. Bañ ca jógee nag, loolee nga xam ne kon tënk nañu ko ci di 25 ci weeru février, ñu fas yéene seetal marché ba, raxas ko. Loole nag di marchand ambulant yi nga xam ne ñoom nag bokk nañ ci ñi nga xam ne kon yàqule nañ fa lu bëree bëri. Tey ji xëy nañu woo taskatu xibaar yi ngir waxtaan ak ñoom ci loolee. Ñu ne nag waxi yëkkati googee sax nag ñoom gëmuñu ko, nee nañ waxi mairie rek la. Ba tax nag ñoom taxaw nañ tem. Nee na nag foofee nga xam ne kon fa lañ leen bëgg a jëlee, jóguñu fa tey, jóguñu fa ëllëg. Ñaar ci ñoom doon ay njiit ci li kuréel googile, doon ka topp ci njiit la doon Serigne Ndiaye ak coordonnateur ba di Bara Sylla. Kàddu yi lañ ca yëkkati, ñu teewlu leen.
Galas Gadiaga laa tudd, maay trésorier marché.
Serigne Ndiaye, vice président marchand ambulant yi. Man maa topp ci Alaaji Fall. Alaaji dafa am ngànt, président mënut a wax, ma jël parole. Li sababu ndaje mi mooy ñun ñooy jaayee fii, dañoo lakkale, ñoo jiite ambulant ba pare, ñoo nekk ay sinistré, dañoo lakkale. Démb ñu woo ñu réunion. Bi ñu woo réunion, ñu yaakaar lu ne lañ ñuy doyee. Ñu ne ñu sëriñ bi nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a lakkale ak ñi lakkalewut, le 25 février dañ leen fiy jëlee. Abdou Lahad Ka moo ko wax, maire de Touba. Ba no te biñ fay toog réunion bi, sous préfet moo ngi fi woon, maire Touba mi ngi fi woon, Abdou Lahad Ka ak président Aziz ak délégué marché bi Sini Dieng. Ñu yaakaar ne aw askan lañ, ndax 2000 personnes du ay caaxaan, ay taalibe lañ aussi, dëkk ci dëkk bi comme ñoom niñ dëkkee ci dëkk bi. Kon yaakaar naa wër yërmande mën naa daw nit koo xam ne dafa amoon alal, lépp lakk ba jeex, amoo dara loo koy teeroo ci lu dama lay jëlee fii yóbbu la foo xamut. Mën naa la sax proposé marché, mën nañ leen a proposé marché Ndaamaatu bu ngeen bëggee. Ñu ne ko bëgguñu marché Ndaamaatu, bëgguñu benn marché. Léegi nag beneen bi ma bëgg a ñëw mooy marché bi ñu nekk, dañ fee nekk ay association, ñu woowoon ñu ci ne dañuy jàppaloo, dimbalante. Bañ demee ba àgg rek, bi ñu gisee li maire wax, dafa mel ne association bi nekk ci marché bi, loolu daf leen arrangé. Te association pour intérêt la, du diine, du dara, assis la tudd. Comme que ñoom ñoo wax loolu, ñun ak ñoom dañuy seet suñu ànd ak ñoom, ndax ñun suñ intérêt lañ am. Parce que bala nga ne naam ne fi bu ñuy bokk ci assise, c'est parce que dañoo nekk fii di fi jaaye. Buñ fi jaayatul, bokkatuñ ci assise. Dañoo nanguwul tuxu, duñ bouger mètre, tuxuwuñ tey, tuxuwuñ suba. Fii ñu nekkoon, ku ñu munta dimbale, ku munta sarax gumba, bàyyi koog lim yelwaan. Gëmuñu ko, gëmuñu ko. Sëñ bi du fekk ko lakkale ba jeexal. Ñun sëñ bi ñu yar, ci moom lañ juddoo ba toll ni, du fekk ko lakkale ba jeexal mu naan jële leen ko fi. Loolu gëmuñu ko, wallaay lazim gëmuñu ko. Mën naa leen sax proposé Ndaamaatu la wax, marché Ndaamaatu. Man Ndaamaatu laa dëkk. Bu doon marché bu baax buñ mën a dem sax, waa mbedd ñi lakkale dong xajuñu fa. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu daf ko wax pour ne moom ndimbal lu muy def la, mais ak gàddu lu ñu dara. Biñ ko laajee après, boo ñu yëkkatee fii, loo fiy def? Mu ne li ma fiy def intéressé wu leen, doo leen ko xam. Ñun dañoo yëkkatiwul, dañoo bougé wul mètre. Balaa ngay nar, fii la ñuy toog. Lenn moo mën a am, ñu organiser marché bi, kenn ku ne am fi nga war a nekk, yoon yi di jàll, yëpp di jàll, nit ñi dox seen soxla, mais mënuñu noo forcer ci dara. Loolu lañ gëmul nag ñun, loolu lañ gëmul. Moom moo ko wax, monsieur le maire moo ko wax. Moom moo ne sëriñ bi dina li dafa joxe ndigal ne Baye Fall dinañ ñëw yëkkati leen le 25 février. Yaa ngi dégg? Waaye loolu lañ gëmul ñun.
Bara Sylla, coordinateur marchand ambulant yi. Xam nga dañoo bëgg a jël ambulant yi dóor leen ci kaw sëñ bi, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ndax ñun ay taalibe lañ te kenn gënuñoo dëkk ci dëkk bi, kenn gënuñoo gëm sëñ Touba. Maire bi daa war a seetaat boppam, ndax moom defarul dara ci dëkk bi. Bu doon ay carte koy fal, du fi falu mukk, waaye nag kaddu kilifaa ko fi teg, kilifa googu lañ koy ruse, te xamul loolu nag. Ku xamul nag buur saay na ñooy la buur dee na. Léegi nag ñun dafa doy. Touba ay jeunes ñoo fi bari, ñëpp ay jeunes lañ. Marché Ocass bi mooy xolu dëkk bi, ñun fii la ñu am, nañ ko organiser. Touba ca kanam lakk gay weesu génnoon nañ ab plan ne dañ defar marché bi, defar ab maquette, wan ko kilifa yi, wan ko commerçant yi, wan ko ñëpp, ñëpp ànd ci. Ñoom ñoo ko bloqué.
Marché bi dañoo bëgg a yëkkati jaaykat yi def ko parking wala ñu jaay place yi. Noonu lañ defoon ñaari marché yi yëpp jamonoy sëñ Abdou Lahad. Ay police yi am nañ ci ay place, am na ay bëkk néegi sëñ Saliou fi amoon ay place, te loolu lépp ay lobby la yoo xam ne ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Suñ kàddu nag ne poto bañ ñu ci dara, ñun ay taalibe lañ nag, kenn duñu jaxase ak sëriñ bi. Sëriñ bi moom samih naa wa ataana rek la ñuy jëfandikoo ak moom. Ifxal ak laa tafxal lañ séq ak sëñ Tuubaa, ginnaaw gëm giñ ko gëm ak bëgg giñ ko bëgg. Xam nga lakk gi ñoom dañ ko bëgg a jël tey la ko ci ambulant yi. Amul benn ambulant bu jël alalam ak alal ni mu fooree ak ni mu saxee ci xol nga ciy suturlu, jël ay branchement yu bon di ko ci def wala nga di ko lakk. Amul benn ambulant bu koy def. Waaw, ñun ñëpp xam nañ ne situation bu ne situation oblige la, ñoom seen faay la, ñoom ñoo war a organiser marché bi te organiser wuñ ko. Li am lépp ñoom seen part de responsabilité totale la, ñoom autorités yi, ndax loolu ñoom ñoo ko waroon a def, ñoom ñoo war a encadrer nit ñi, ñoom ñoo war a yóbbu nit ñi fu ñuy liggéeyee, loolu ñoom la war. Xam nga li ñuy wax ne civil mënut a yor morom ja, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, mais dafa am autorité locale, am autorité religieuse, am autorité boo xam ne ay police ak gendarmerie lañ. Ñooñu am na loo xam ne loolu seen loxo la nekk, mais ñun li ñu war, ñun li ñu war mooy buñ xëysee dañuy lal ci kaw tëli bi, ñii di lal ci taabal yi, ñii di am ay casque. Mais li problème bi mooy, problème bi du sapeur ñàkk gi ñàkk accès ci lakk gi, ambulant yi ñoo ko waral. Déedéet, maanaam bu ñu waxoon ak ambulant yi wala ñu waxtaan ak ñoom wala ñu organiser leen, sapeur heure su ñëwee dana am accès ci lakk. Amul benn marché ci Sénégal boo xam ne bu lakk amee maanaam sapeur day ñëw ba fa lakk am ñu fay ko, loolu amul fenn. Xam nga ñoom li ñuy diaboliser nit ñi lañ war a bàyyi, mooy buñ ne sëñ Muntaxa nee na jox na xalifa jële, jox na ndigal xalifa Baye Fall yi, ñun ñëpp ay Baye Fall lañ. Sëñ Tuubaa benn taalibe la muy Maam Cheikh Fall, ku jébbaluwaat Maam Cheikh Fall mooy sëriñ, ñun ñëpp ay Baye Fall lañ. Dama bëgg ñu xam ne maanaam loolu du jàll, pexe moomu du jàll, ndax si loolu lañ def waa gaar ba, te loolu sëriñ bi bëggul ku lakkale ba yoratul dara, ndax yaakaaruñ pour sëriñ Tuubaa ñu wëlbatiku yow yoroo dara ñu la yóbbu ci marché boo xam ne ay place jàmbur la. Ñun marché bi ñu yóbbu ay place jàmbur la, ay kante yuñ tabax ba pare la. Léegi ñun ñuy fee pour lan? Solution bi ñu ci am mooy ñun moom leen rek mën a nekk, nañ organiser marché bi, ambulant yi lal, kenn ku ne lal fi nga war a lal, débordement bañ am. Bu sapeur bëggee ñëw mara détail yàlla bu fi lakk amati, mais bu sapeur bëggee ñëw am accès ci marché bi mën a fay li mu fay. Ñun loolu la ñu bëgg, loolu la ñu bëgg, waaye bëgguñu maanaam ñu ñuy jël dañuy yóbbu ay yeneen marché yoo xam ne ab ambulant du sancu marché, ab ambulant du sancu marché, ab grossiste mooy sancu marché, ambulant fekk ko fa. Loolu la àdduna di doxee, waaye mun ñoo jël ko yorul dara di ko yóbbu foo xam ne dara nekku fa.
Loolu doon kàddu yi ñooñu di marchand ambulant yi ci seen jotaay ba sax bëri woon na lool ñoo xam ne kon yëkkati nañ fa ay kàddu, kenn ku ci nekk rek di wut ay pexe ci li nga xam ne kon moom mooy jafe-jafe marché Ocass, waaye tam la ñuy dund ak la nga xam ne kon doon ay gàllankoor yi ñu ngi koy dund ci seen wàllu ko liggéey bi. Ñenn ca ñoom seen kàddu ñu teewlu ko.
Galas Gadiaga laa tudd, maay trésorier marché ambulant yi. Def naa fi 22 ans, 2000 ba léegi bi Cheikh Béthio toj fii fi la mu fekk. Lii ngay gis nii, ñaari marché yi yëpp ci moomeel xalifa général de Mouride la nekk. Lii ngay gis ni sa ginnaaw, marché fëgg jaay la woon. Bi marché bi lakkee dañ koo nangu ci nit ñi, def ko ay place, jox jaay ko commerçant yi. Ñii nga gis nii ñu ne ci commerçant yi ci marché bi, nekkul loo xam ne ñoom ñoom moom lii. Sant ñaari marché yi bu ñu ko defee R+2 wala 3, organiser mbedd mi, kaw gi mën nañ cee jaay, ñu jaay fi jàmm na ñooy. Leneen bi des may interpellé Galas Xuma mi nga xam ne moo jiite assise, ndax daf ñoo wor, ndax ba mu demee ca président da ko wax ne ko boo ñu defalee marché bi mën nañ laa gagné élection yi, loolu lay fa wax. Biñ ñëwee fii, bi ñu defee seen réunion, dañ ne ginnaaw dem nañ ci président ba danañ defar pawaas yi, saa bu pawaas yi pare marché ambulant day ñu abal. Loolu discours boobu lañ def. Kon dafa mel ni daf ñoo wor. May interpellé président de la république ne ko ñii dañ koy nax, ndax lañ ko waxoon lépp dara du ci dëgg, dañ ne ko mën laa gagné élection yi. Mel ni ma Alaaji Fall seul responsable moo taxaw ne jàpp Macky Sall laay jàppale ci élection yi, ñoom ñu waaf. Ñi jël ne ministère de l'Intérieur bi ñu fi ñëwee waxuñu ko dëgg, ndax bu ñu ko waxoon dëgg, ñaari marché yi bu ñu ko tabaxee ni mu war a nekk, war naa mën a nekk. Ñi leen interpellé leen mën a may nag ñu ne fi di jaay garab yi wala balu, di jaay ay pharmacie, ci jaay ay pharmacie. Sëñ bi tëral la loolu, war nañoo mën a toloore ñi mën a defal marché yi ñu xaj fi, ndax fii boo fa dugg ay pharmacie nga fi gis yoo xam ne amuñu droit jaay garab, amuñu droit def ko, ba pare sëñ bi may leen loolu, ba pare ñun ñu bëgg ñoo sacrifier. Est-ce que loolu xalaat nangu na ko? Ñun ci ndigal la ñuy wéy, waaye nag duñ nangoo jël ñii moog Sini Dieng ñu bëgg ñoo complété ak laatka, bëgg ñoo teg loo xam ne d'accorduñ ko, duñ ko nangu. Parce que nag yàgg nañ ci dëkk bi, xam nañ lu bari fii. Man 22 at maa ngi fi, xam naa lu bari ci marché bi. Waaw, li leen mën a toléré ñu ne fii di jaay ay garab, di jaay leneen, te ñu kenn waxu leen dara, war nañoo mën a tere ñu organiser fi jaay fi ne fi. Waaye bañ demee président lañ ko wax du dëgg, dañ ne ko man laa gën a élection boo ñu defalee marché mel na Alaaji Fall kese moo fa taxaw def déclaration ne Macky Sall laay jàppale. Ñoom ñëpp dañoo waaf. Loolu du ndigal, du dëgg. Lañ wax mooy dafa wax ne le 25 dañuy yëkkati marché bi, waaye loolu amut, ndax def nañ suñuy source, dem nañ ba am ñu laaj ñu ne sëñ bi waxul loolu. Waaw, marché bañ fa njëkkee dem, sëñ bi leen.
Defar leen neen leen ciy def, neen ko waxtaan ba déggoo ci. Nun nag duñ làggu saraxu kenn. Ñoom galas xumba ne fekkee ne ñoom yaakaar ne ñoom maam marché wala ñu ndaye leen ko, loolu suñ kanam la nekk, ndax ñoom ñi ngi fii di jaay ay pharmacie yoo xam ne amuñu droit jaay ko. Sëñ bi toléré leen loolu, leen toléré loolu nag muy ndimbalu sëñ boobee. War nañoo mën a toléré ñu defal ñaari marché yi R+2, ñenn ñi ne ci kaw, ñi ci des ne ci waay yi. Waaye ñun demuñu ci benn marché tey, demuñu benn marché ëllëg.
Seexuna Surang laa tudd, yor sama place, bokk si lakk gi, lakkle fi. Waaye avant may lakkle, avant may yor place, damaa ne woon si kaw tali bi di jaay, jóge fi nekk si kaw trottoir bi di jaay, ba tey ma yor magasin di jaay, bokk si lakk gi, sama place lakk, ma lakkale ay millions. Waaye ma dégg ay wax yu wax te ànduma si. Wax dëgg Yàlla, damaa dégg ñu ne le 25 maire bi dañuy yëkkati marché bi, Sëñ Muntaxa moo ko diglee. Loolu nag ñun gëmuñu ko, gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg, li fekk dégguñu ko si kàddu sëñ bi. Parce que gaar bi yëkkati nañ ko, ñan fa yëkkati ban demee ci Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa dañ leen yëguma ko. Fa ma toj lu mooy fa bandi ya nekk, ñu toj ab marché entier. Yaa ngi dégg, gaar bi ñu toj barki Demba Ndiaye, ku dem fa ca gaar ba, wax dëgg Yàlla, xam ne lañ fa def du loo xam ne Sëñ Muntaxa moo joxe ndigal la nañ ko defee. Ay ñoo xam dañoo jënd seen i magasin ay millions, ñu jënd seen i kër ay millions, kenn dédommagé wu leen, toj lan yor. Ah, kenn xamul fu ñu jëm, xamuñu fu ñu jëm. Te dëkk bi ku ne xam na ni marché bi moo fi ab liggéeyukaay. Man mii nee naa la place laa yor, dafa lakk. Yaa ngi dégg, te ci kaw tali bi laa tàmbalee ci 25 000 francs di liggéey, ba tey ma yor ay magasin, yor yoo xam ay millions laa lakkalee. Tey jii boo bëggee ñëw ne da ngay laali marché bi, marché bi laal woon nañ ko fi. Man mi ma dem ay libeeg fu ne, ñu tëj ma fa, ma jaar ci ay gaal, lu ne ma def ko, ba ma jaaxle damaa ñëwaat. Léegi tey jii boo ko tasee, millions de personnes ñoo fi ne, dañuy demaat si ay gaal ak di dem fu ne. Baye Fall yi dañuy wax si Baye Fall yi pour ñu bañ a nangu kenn di leen jël di leen jël suñ kaw si lu leer. Ndi xalifa général bi bu joxee ndigal lu wér kéng, amuñu luñ jotee, parce que ay taalibe la, mais fii lañ am. Ñaare ba li ma bëggoon wax mooy lakk gi li koy andi, waa Assis du ma nangu ñu ngi accusé waa mbedd mi, déedéet, parce que mbedd mi ki yor 100 000 francs wala ki yor 1 million mooy 100 millions. Dañuy wax ni waa mbedd mi ak branchement yi ak yooyu ñoo koy taal. Yaa ngi dégg, man place laa yor, lakkale si, mais du ma nangu loolu ñu koy wax, parce que man damaa ne woon ci kaw tali bi, xam li fi ne. Ki yor 500 000 am, 500 000 mooy 500 millions am, parce que loolu mooy capital am, loolu la am. Kon kooku ni kee bëggee 1 million 500 millions, kii noonu la bëggee 1 million bi mu yor. Ba ñëw ñi da ngay buub ñi yóbbu leen faneen, déedéet. Da ngay teg plan organisation, nga woo ñu waxtaan, ñu nangu. Boo organiser territoire bi, déedéet, de waxtaan ba dañoo imposé, loolu du waxtaan. Imposé mooy surtel dañuy def nangam. Yaa ngi dégg, li mën a am mooy laaj ñun xalaat. Li mën a am mooy dañuy organiser territoire bi. Xam nga fii bala maa dee ñu naan tali bi jaarukaay la, mat dëkk bi dëkk bu mag la. Boo nee Dakar, dëkk bi mooy deuxième ville bi gën a mag ci Sénégal, te benn mbedd bi lañ fiy lal. D'accord, mais tali bi dafa jaar ci digg marché bi. Gis nga tali bi, dëkk bi bu tollee ni mu toll, doo xoolee 2 millions personnes dëkk si dëkk bi. Amuñu benn bërëbu liggéeyukaay bu dul fii. Géej amu fi, faneen ak faneen amu fi. Ouvrier yi si dëkk bi, xaaj bi bàyyi nañ ñëw si marché bi, parce que ay kër lañ yor, yor ay soxna, la ñuy liggéey mënu leen a may dara lu dul fii. Fii kon nañ xalaat na neen bu dul ay tali. Tali bi mën nañu ko def ay 1 mètre, sës si territoire bi 1 mètre nii, ñu tracé ko, def ko ligne blanc, séddale ko jaaykat yi. Ku romb ligne blanc bi ñu dal sa kaw. Territoire bi ñu organiser ko, def ko noo xam ne maire moo koy organiser. Xam nga fii lakk na, buñ laaleeguñ fële fi lakk nañ ko organiser, ñu xool defar ko, joxaat ko ñu fi newoon. Su ba ëllëgee beneen partie nga ne suñ demee di defaraat ni leen comme ni ñu defee lañ leen defal, danañ nangu. Mais bëgg a dégager ñëpp, loolu duñ ko nangu.
Loolu doon kàddu yu kon ñooñu di marchand ambulant yi ñoon ko doon yëkkate seen janook taskatu xibaar yi. Ci jotaay ba nag, Modou Diop Diawbe ma nga fa, mu ne nag waxul ci turu xuddaamu, moom dafa ñëw taxaw ay rakkam yu lakkle yàqule, waaye nag mu ne jëfi mairie bi rafetlu ko, ndax nag ay pexe yoo xam ne kon dañu koy def léeg-léegi sax sëñ bi digal leen ñu fab leneen yokk ca loo xam ne bokku ci. Joxe na ci misaal gaar bu mag, waaye itam li nga xam ne kon moom la ne moom la ñu bëgg a def ca marché Ocass, nee na loolee duñu ko bàyyi noonu, danañ fexe ba gisee sëñ bi ngir am ca lu wér. Modou Diop Diawbe, kàddu yi la yëkkati ca marché Ocass, ñu teewlu ko.
Ñëw ma nag en tant que Xudaamul Xadim, damaa ñëw en tant que Modou Diop Diawbe moo xam ni samay rakk dañoo ne fii ak ñoo xam dañ leen a jëlee woon ca gaar ba. Am question boo posé léegi, question bu am solo, mooy bi ñuy toj gaar ba, man mii maa demoon ci sëñ Muntaxa, man sëñ Koso ak man ak sëñ Koso ak Laatka, sëñ Muntaxa woolu Laatka ba mu ñëw, mu toog alxamis ci guddi. Sëñ Muntaxa ni ko boo demee gaar ba, bu laal fenn fu nit di nekk di liggéey, bu dul dëgg tele laay waxee, nañ ma woo. Sëñ Muntaxa ni bu kenn laal kenn fu muy liggéeyee di fa daan dooleem. Man maa ko fekkee, man la ko sëñ Muntaxa wax. Daan ni ko Abdou Lahat ba muy ñaari yoon, mu ne ko bu kenn laal foofa. Keroog bi ñu génnee, Abdou Lahat Ka wax ne nañ dem fay leen seen i téléphone, ñu dem Dakar bañ def li ñuy def. Ñii ak ñun bañuñu ndigalul sëñ Muntaxa, bañuñu ndigalul Baye Fall yi, ndax ay Baye Fall la fi ne. Waaye dañuy manipuler sëñ bi, dañ koy manipuler, dem ni ko boo ko santee Baye Fall yi, buñ ko defee kenn du ci wax dara.
Léegi nag dafa ëpp, dafa tuuru. Mooy dañuy jàpp nit ñi ak ñi am ñi amul doole, di leen dóor ci ñi am doole. Keroog dañ ñëwoon dañuy toj ba station ba, pourtant laalul station ba parce que ay mbokk ma fa ne, laalul feneen parce que ay mbokk ma fa ne. Fii ay nit a fi ne, biñ lakkalee waru woon a def lu dul moom maire ñëw masawu leen, seet nu mu leen dimbalee. Mais matagul 2 fan mu ne da leen fiy jëlee. Ñoom ba ñu def digalu sëñ Muntaxa de, waaye li gën a wér mooy ay tappale amoon na fële, te ay tappale dana amaat fii. Ñoom nag ak ñun danañ ànd dem ba ci sëñ Muntaxa, ba mu jógee ci gémmiñu sëñ Muntaxa. Baye Fall itam xam nañ ni duñ def lu leen sëñ bi digalut, waaye ñi fi ñi dénk dëkk bi dañuy not nit ñi di leen def lu leen neex, di jaar ci seen kaw, ñi am doole di am doole, ñi néew doole di gën a am doole. Te lii ma wax sëñ Muntaxa ko wax mu dugg sama nopp, du ma ko fenal. Keroog dana laat ka bu kenn laal fu nit di nekk ndax yërmandeem. Keroog dana bu kenn laat fu nit di liggéeyee ndax yërmandeem. Teewul keroog dañoo demaat ci sëñ bi, fexe bañ jox leen daayira fañ joxoon waa Arabie Saoudite, xaaj benn bi ñu jox ko jaaykat lu ñu, xaaj benn bi ñu ko jox ñu leen neex. Nañ waxante dëgg, buñ fi raay raayalante. Laat ka ci boppam dafa jël nit ñi def leen ay mbaam di def lu ko neex, loolu tegu ko fenn. Waaye nag ñun mënuñu ak sëñ bi, mais danañ jéem ak sëñ bi. Bu fekkee sëñ bee ko wax, gars yi danañ ko def de, waaye bu fekkee sëñ bi waxu ko, ñun sax danañ ànd ci ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ba loolu du am.
Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 marché Ocass googe ca la ñuy des suñu jotaay bu doon nañ ko xëy di amal, muy li ñuy waxtaane. Fallou Galas Xuma mi jiite ACIS doo jokkoo nañu ci ak moom lu jëm ci wàllu daje bu amal nañu ko ak lañ ca tënk ak gisin ba mu ca am ak taxawaay ba. Fallou Xuma, kàddu yi la ñu dénk ci suñu jotaay li ñuy waxtaane, ñu teewlu ko.
Waxtaan am na démb ci sous-préfet woote woon ko démb ngir ñu xool lan mooy solution yi nga xam ne moom lañ mën a jël ngir lii amoon bañ fay amati, te mu doon lu am solo, te mu doon loo xamante ni moo war a am ci taxawaay yi nga xamante ni ki saa soo ko yilifee wala nga war koo taxaw rek, saa su mbir dalee ci kawam nga dem masawu ko, xool la nga xam ne jàpp nga ni moom la ñu war a def ngir loolu bañ a amati. Démb bañ fa demee, yaakaar naa waxtaan wi ñaari point rek ci lañ ko tënk, mooy solution ba xool li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci marché bi ngir mu mën a saafarawu. Benn bi ci toppit mooy ñu xool yi nga xam ne ñoo fa yàqule, ñu recensé xool ba xam la fa yàqu nu mu toll. Yaakaar naa ñaari point yooyu lañ fa waxtaanee démb ci njiitu sous-préfet ak commissaire bi nga xam ne moo fa nekkoon. Ñu rafetlu ko baax a baax te di ci ànd, ndax nit ku nekk saa su nekkee foo xam te ni dañ faa war a def dara wala ñu war ko organiser wu, te yow mënoo ko defal sa bopp, kilifa yi nga xam te ne ñoo la jiite bu ñu ñëwee ni la kat nañ toog waxtaanee nga xool nuñ ko organiser ba solution am fa, yaakaar naa lu ñu rafetlu la te lu ñuy d'accord la te lu ñu ànd lay doon.
Ginnaaw màggalu Kazu Rajab, lan ngeen ci waxtaanee loolu war ngeen ko cee jël ci ay matuwaay?
Waaw, ñoom matuwaay yoo xam te ni war na ko jox moom day wax ne jot na ndigal loo xam te incha allah le 25 la ñu war a commencé seen defar yi nga xam te ni sëriñ bi joxoon na ko ndigalul Baye Fall yi ngir ñu war ko def ci dëkk bi, waroon ko eggale, ndax waxoon junjoon nañ ko ni dañuy xaar, dañuy taaxaarlu 2 weer doog a continuer liggéey bi dem ci corniche yi ak dëkk bi. Bii nag dégg naa ci Alaaji Njaay moom ne dañ ciy boole marché bi. Kon marché bi kon moom ab ala kulli xaal lakk gi tax na lépp loo xam te ne war na ci ay matuwaay ñu war ko def. Loolu yaakaar naa lu ñu yàkkamte woon la, tey lu ñuy xaar la. Tey ñun daanaka ndigal rek la ñuy diglu, tey duñ am lenn loo xam te ni jàpp nañ ne matuwaay ndax moom seet li nga xam ne jaaduwut te aw yoon te mooy indi jafe-jafe ñu dindi ko. Jàpp naa ne loolu am ay matukaay wala naa lu sëñ bi bëgg te xam ne loolu moo war a nekk tey moo war a am ñu def loolu. Yaakaar naa ñun foofu la ñu nekk tey, foofu lañ mas a nekk te duñ ko mas a jóg mukk.
Lii nga xam moom la ñu wax ne dañoo fas yéene leeral mbedd yi, ndax waxtaan ngeen ci gàttal ci ni ngeen ko fas yéene doxalee?
Jamono yi nga xam ne président de la République may nañu ay pawaas fii ci marché bi ngir ñu war koo mën a defaraat mbedd yi ba mu gën a ñoŋ, ba mu gën a baax. Boobaa liggéey bi dama dem ba sori ba war a toll ci ñu ko war ko war a jeex. Ci lañ ni kat ki nga xam ne moom lañ ko doon defal muy sëriñ bi ak dëkk bi ak ki nga xam ne moo yor dëkk bi muy maire bi muy Abdou Lahad Ka. Kon war nañoo ñëw ñu xool ba xam ci yan nuñ ko war a doxale, mbedd yi nga xamante ne war a nekk sens interdit ak mbedd yi nga xamante ni ci lañ war a jaar ngir comportement bañ a am. Loolu nag moom mi nga xam ne moom lañ dëkk-dëkk bi moo mën a jël ay dogalam def ko, ndax lu ñu mën a defaral lu mu baax baax mënoo jëlal, mënoo defal sa bopp police, mënoo defal, mënoo teral sa bopp, ndax ñi fi ñëw ñëpp yaa ngi ñoom yéen a bokk bëgg-bëgg, yéen a bokk sañ-sañ, mooy wut si loo la teral rek moo la fi indi. Koo xam ne yéen bokk yam nag, kii day mën a luyee, kii mënta luyee, kii nekk ci mbedd mi, amoo sañ-sañ ne ko yow doo nekk fii wala doo nekk fii. Dañ organisation rek moo leen mën a boole, kenn ku ne xam fa nga war a yem ak fa nga war a tàmbalee. Loolu moo tax ñu sàkku woon ci ñoom ñu ñëw. Bi sëñ Sidi ñëwee ànd ak ma Fëri Ndiaye ak Xarim Gueye mi nga xam ne moo yor transport, ñu bokk toog waxtaan, ñu ni kat jàpp nañ ni lii ak lii nii dañ ko war a fexee ba doxale ko ngir solution am. Oto bi war a jàll jàll, ki war a yor tànkam war a mën a dox dem dox soxlaam, dox soxlaam, te kenn du am jafe-jafe. Kenn ku ne xam lay sa warteef nga def ko. Yaakaar naa waxtaan woowu lañ seqoon fii, te muy le 31 décembre, te mooy mu jëm sortie mujj. Ba mu ñëwee dañu woon maa ngi ñëw ci ndigalul maire, waaye su ma fi jógee incha allah lépp loo xam ne tënk nañ ko wala tënk nañ ko it naa dellusiwaat fii ngir jébbaleen ko. Boobaa léegi nag suñu borom dogal na Balaa am loolu booba suñu borom def mu wujji borom, ñu ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana gawe. Boobaa léegi nag amatul ma fari mi nga xam ne topp woo nañ ko, soññ ko ne ko fu ngeen toll ci waxtaan yi waxtaane woon foofu, mu ne ba léegi gisee guñ ak kilifa gi par ci loo xam ne dañ ko mën a teg seen loxo, ñu toog di leen xaar boobaa léegi. Ba léegi loolu ba léegi suñu borom sottalu ko, waxaguñ ñoo ci dara ba léegi. Comme li jéey ji daal na suñu kaw nag, tax na kon léegi lu ba ñu déggaat leneen lu bees lu dañuy toog man ñu xaar la nga xam ne jàpp nañ ñu ngi war a ñëw, luy jariñ marché bi, luy jariñ dëkk bi la, boobaa ñu ànd ci def ko sëriñ bi bëgg.
Loolu doon na kàddu yi Fallou Galas Xuma mi jiite ACIS, doon Association des commerçants et industriels du Sénégal. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, 14 heures di ñaari waxtu 56 simili moo boot ci kawam, ñu wéyandi.
Rajo 103.5.
UCAB FM
Ginnaaw suba lañ fas yéene amal màggalu Poroxaan, mooy alxames bi ñu dëgmal. Jëwriñ yu bëri nag ña ngay sol seenu daal di dem ziyaari ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Directeur général bu Senelec bokk na ca, Pape Mademba Bitèye, jot naa yëkkati ay kàddu ci jotaay bi nga xam ne kon amal na ko foofee ca Poroxaan ak Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, jëm ci matuwaayu Senelec bëgg na koo jël, waaye itam sàkkuwaale ñaan njiitu réew mi ak réewum Sénégal. Pape Mademba Bitèye, ay kàddoom foofee ca Poroxaan, ñu teewlu ko.
Dañuy sant Yàlla bu mu ñu mayee ñu ñëwaat fekkee lii nga xam ne mun nañu wax ne léegi tradition la ci Senelec, maanaam chaque fois bu événement yu mel ni jotee, ñu ñëw saytu, xool liggéey biñ fi def, bi nga xam ne moom la ñu président sant pour ñu accompagner ko kër diine yi, ñu ñëw saytu ko, ñëw également sàkku ci ñaan ci xalif bi pour mu ñaanal Senelec, pour mu ñaanal Sénégal, mais surtout pour mu ñaanal président de la République, ba nga xam ne yéene bii mu am ci Sénégal mu mun ko yëggali ak jàmm. Ren nag bu ñu ñëwee, expliquer nañ xalif bi lu ñu def. Lu ñu def presque, bu ñu xoolee investissement yi yëpp, toll na ci 500 millions. 500 millions yooyu nag, am na ay lignes yoo xam ne toll na ci 14 kilomètres yoo xam ne teg nañ ko, te ligne yooyu mooy courant bu mag bi, haute tension bu ñu indi. Def nañ fi aussi juróomi poste, mais également def nañ fi ñeenti groupe de secours yi nga xam ne ñoom bu amee problème sax ñoom ñooy mun a jël événement yi. Def nañ benn fii ci kër xalif bi, def nañ benn ci mosquée bi, def nañ benn aussi ci maison des hôtes bi nga xam ne mooy accueillir gan yi, mais def nañ benn fi nga xam ne aussi foofu la cérémonie officielle bi di amee. Mais loolu sax yaakaar nañ ne ren duñ ko soxla bu soobee Yàlla, parce que bu njëkk bi màggal gi ba léegi benn fenn rek lañ doon jëlee courant bi di ko indi, mooy Kawoon. Waaye ren nag Yàlla dimbale nañu ba ñu yokk ci yeneen ñaar. Benn bi mu ngi jógee Kaffrine pour bu Kawoon bi amee problème, Kaffrine bi mun ko yàq. Ñetteel bi aussi ñu ngi ko jëlee ba Gambie, parce que xam ngeen ne Senelec fu mu toll nii mu ngi jox Gambie courant. Donc boobu noonu ñëw na nekk, maanaam bu ñu xoolee Poroxaan tey, wër la ñetti source ñoo ko wër pour nga xam ne ba bu am problème ñu mun a indiwaat beneen bi. Ñett yooyu yëpp fu mu toll nii liggéey bi pare na, taxaw na. Mais loolu terewul aussi fi nga xam ne mooy jumaa ji, fi nga xam ne mooy kër xalif bi, fi nga xam ne mooy maison des hôtes, fi nga xam ne mooy kii, teg nañ fa ay groupe électrogène yoo xam ne bés bu ñett yooyu yëpp amee problème, te loolu dinañu jaaxal, groupe yi dinañ mun a ñëw ba alimenter. Kon daal am nañ yaakaar bu baax ne mesures yi nga xam ne jël nañ ko sur le plan technique dinañu dimbale ba nga xam ne pèlerin yi ñëw yëpp, bu soobee Yàlla, dinañ mun a màggal ci jàmm ak salaam ak courant bu doy te am doole. Waaw, Taïba Niassène tamit xam ngeen ne aussi ziar moo fa am, donc même chose la. Moo tax ci suba ñu jaar fa xool également li nga xam ne moom lañ fa def, te loolu aussi même chose la, parce que foofu dañu doon signaler ne courant bi amul doole, ñu yokk fa ñetti poste courant yi nga xam ne dinañu permettre ñu mun a jox nit ñi courant bu ñu soxla. Foofu aussi indi nañ fa ñetti source yoo xam ne ñoo wër dëkk bi pour nga xam ne fu courant bi daggee ñu mun ko remplacer.
Loolu doon kàddu yi Pape Mademba Bitèye di directeur général bu Senelec. Geneen kilifa gu fa nekk doon Fatou Diané mi ministre bi yore wàllug njaboot gi, moom itam ma nga woon foofee kon ca Poroxaan doon fa amaluk ziar. Ba mu jógee ci Serigne Mountakha dem na ci Soxna Bali Mbacke Mountakha. Ñeneen beneen délégation doon njabootu Serigne El Hadji Fallilou Mbacke, ñoom itam ña nga woon foofee ci njiital Serigne Abou Baraka. Dem nañ ziar ji xalifa général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou. Di fàttali rek ne kon màggal gi incha Allah alxames lan ko fas yéene amal, di 2 fan ci weeruk janvier, di weeru février atum 2023. 3 waxtu sënk moo jot ci rajo UCAB, xibaar yi ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci Ndam. Ñu wax ci wàllum politique. Dame Diop nekkoon fay jamono jëruñ ji yore woon lu jëm ci wàllu formation professionnelle ak loolee di xëy mi. Moom nag Dame Diop ma nga doon gisee ak ay ñooñam ci wàllum politique ci département bu Njaareem. Bokk na ci seen waxtaan waajal jongante présidentielle 2024, waaye itam seen njaayum carte mi lépp luy gën a joyantil parti ba. Mu ne nag jamono ji ñoom jekk nañ, waaye Njaareem président Macky Sall lañ fas yéene samp mu doon seen mbër ci 2024. Nee nag la ca des moom dañ koy bàyyi yoon, waaye ñoom tànn nañ seenu tànne ba pare toog di déglu. Lu jëm ci wàllu ko jongante législative wala ba jongante local yi nga xam ne kon weesu nañu te ñàkkoon ko seenu jël, nee na nag jàng nañ ca lu bëri, te nag lañu bëgg rek mooy wangarti mbir ya ba lépp gën a ñëw gën a ñoŋ ci ñoom. Dame Diop kàddu yam ca yëkkati ñu teewlu ko.
Tey dañu daje fii ci Njaareem pour waxtaan ak responsable yi nga xam ni ñoon ñoo bokk APR, Alliance pour la République, mais aussi la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ma jàppoon ne rek bi ñu génnee ci élection yi, surtout yu mujj mu élection législative, suñu borom may ñu ci ndam, te responsable yi fi daje yëpp tey def ci liggéey bu mucc ayib. Jaadu woon na tey ñu egsi fii, daje ak ñoom, saafonte ak ñoom, jaajëfal leen, félicité leen, mais gën leen ñaax ci li nga xam ni moom la ñuy def. Ndax kat seen taxawaay bu amuloon ni war a amee, xëy na ñaari député yi ñu am ci département Diourbel duñ ko am. Kon boog dama ñëwoon jox leen jaajëf ak félicitation suñu président parti, le président Macky Sall, mais sant leen aussi ci sama tour, mais aussi et surtout ñaax leen ci fi ñu jëm à un an des élections présidentielles 2024. Moo tax ma wax leen ñaari mbir moo ñu soxal d'ici là, mooy moo dëppoo ak instruction ndigal yi nga xam ne suñu président coalition jox nañ ko suñu président parti APR, mooy ñu taxawal comité yi te liggéey bi di dox fii ci Diourbel. Ma leen di féliciter, di leen ñaax, parce que monter comité yi moo ñuy permettre ñu mën a natt suñu bopp comme niñ ko daan defee saa suñu jubee élection. Donc loolu dinañ ko baral ci fan yi di ñëw pour que ñu am le maximum de comité fii ci département Diourbel. Beneen bi mooy ñu wàcc ci terrain bi comme niñ ko daan defee, accentuer communication bi ci li nga xam ni moom le président Macky Sall def ci Sénégal, te ñun fii ci Diourbel ñu gis ko teg ci suñu loxo, mën ci ne duut baaraam. Te loolu mooy li nga xam ne nii mooy ñaax bi nga xam ni moom leen ñaax pour que fii ñu jëm 2024, wax nañ ko, ñun am nañu sañ-sañ wax ne ñun suñu président ma parti, suñu président coalition, président Macky Sall mooy suñu candidat pour 2024. Li ci des nag dañ koy bàyyee ak juriste yi ak constitution bi nga xam ni mooy charte nday réew mi bi nga xam moo ñu lëkk, moo ñu tënk ñun ñëpp ci Sénégal, ba nga xam ni suñu li ñuy liggéey mooy dem élection 2024 gagné ko. Ma jàpp rek ne défaite bi nga xam ne amoon nañ ko ci local yi, saytu nañ ko comme niñ ko saytoo ci réew mi yëpp. Suñu gëm-gëm, te loolu aussi le chiffre yi wane lu ñu mën a teg baaraam, suñu parti ak suñu coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo majoritaire ci Sénégal. Am nañ nag cat bi mooy réeroo bi am ci suñu biir, muy division yi am ci suñu biir. Waaye jàpp naa ne APR ak Benno Bokk Yaakaar parti ak coalition bu mag la, ba nga xam ni jàng nañ ci élection yi weesu, parce que suñu boolee suñu doole rek, boole suñu xalaat, benn coalition mënul résister à la coalition Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag suñu cat la, waaye nag parti bu mag ak coalition bu mag mooy dunde noonu. Moo tax ñu ci waxtaan, parce que fii ñu jëm nekkatul élection locale, nekkatul élection législative, nekkatul beneen élection, élection présidentielle la. Kenn nit dañuy tànn pour mu dem jàkkaarloo ak yeneen coalition yi fi nekk. Donc loolu dinañ ci jàng nañ ci incha Allah, te maa ngi rafetlu jéego yi nga xam ni ñu ngi koy def pour que daje boobu nekk benn, yëkkateendoo, dóorandoo nekk.
Loolu doon kàddu yi Dame Diop nekk responsable APR foofee ca Njaareem. Njaareem googe la ñuy def, waaye ci beneen ko langu politique mooy waa Pastef. Ñoom nag daje na taskatu xibaar yi, naqarlu noonu lool woogu Ousmane Sonko doonu ko woolu ca chambre criminelle. Ñu ne nag demul tey, demul ëllëg.
Du moom Ousmane Sonko moo ne demul, waaye ñoom ci boppam ñoo ne bawuñu ko mu dem. Lay sabab sa nag nee nañu li nga xam ne kon moom la ñu gàll ci kawam ci ay tuuma, gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg. Kàddu yi nga xam ne yëkkati nañu ko ci seen ndaje taskatu xibaar yi lañ ci jukki, ñu teewlu ko.
Dañoo bokk ci benn parti politique boo xam ne leader bi ko jiite mooy politicien bi gën a sonn ci àdduna ba àdduna sosoo ba léegi, muy le président Ousmane Sonko. Ci lu wér. Mbokk yi, ñun dañoo yeewu en mars 2021, mu mel ni dañoo yeewoo ci ay gént. Ñu dégg à travers la presse benn xale bu jigéen bu tudd Adji Sarr, mu ne dafa tuumaal suñu président Ousmane Sonko, ne de ko siif ba pare di ko xupp. Ñun ñëpp buñ ko déggee, man mii di wax ak yéen ñu dégg, kenn ci yéen gëmu ko. Mbokk yi, mbir moomu ñu xëcc ko, bëgg koo jaay doole. Yéen ñi toog fii ak ñi toog feneen ngeen taxaw ne du fi am. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba en 2022 ñu ne mbir moomu ubbi nañu lu ñuy wax instruction. Dañuy woo ñi nga xam ne xam nañ ci mbir mi dara, déglu leen. Juge bi yoroon dossier bi nee na woo na ñëpp. Ba léegi pare na ci dossier bi, nee na yey da koo jébal chambre criminelle bu Dakar. Mbokk yi, koo xam ne ñi ko xam xam nañ ne amul sax fitu rey xaru tabaski, nu ñu ko mën a considérer comme un criminel? Loolu mooy li nga xam ne moom la Macky Sall di def ba mu nekkee président de la République en 2012 ba léegi. Macky mu ñu faloon pour mu génnee jeunes yi ci ñàkk. Mbokk yi, boo génnee ci dëkk bi fii, ñi dawal Jakarta yi ci ëpp ay master la ñu yor di dawal Jakarta. Ñoo taxoon ñu fal Macky Sall. Dañoo faloon Macky Sall pour ku sa bopp, ku sa bët xonq, boo demee justice, justice taxaw la ni mu la war a taxaw. Waaye loolu amu fi. Li fi am mooy ku bokk ci moom, loo mën a def dara du la ci fekk. Waaye boo feetee ci beneen boor bi moom, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo am ci réew mi.
Injustice non.
Booba ak léegi ñu ngi toroxal ak di jaay doole ki nga xam ne mooy suñu leader président Ousmane Sonko. Moo tax fan yi nag ñu ne doy na sëkk.
Dafa doy, dafa doy.
Doy na sëkk.
Dafa doy.
Dafa doy.
Dafa doy.
Gannaaw bu ñu ko dàqee en 2016 ca liggéey ga mu doon liggéey, yemuñu ci. Bañ ko complété, yemuñu ci. Mais tey dañ ko bëgg a forcer ne ko dañ koy yóbbu ci chambre criminelle. Ousmane Sonko waxul ne du dem de. Ñun ñu ñoo wax ne du dem. Ousmane Sonko waxul ne du wuyu ji, waaye ñun ñoo wax ne Ousmane Sonko du wuyu ji. Looloo tax à travers le Sénégal, fépp parti ci Sénégal, lii ñu def tey ngeen gis ñu bari di ko def. Ñun waa Diourbel ñu ne des, ñun it du ñu des ginnaaw. Kenn du ñu jiite ci xeex bi. Parce que bésu dee bu jotee, ku dund doo gor.
Loolu doon kàddu yi ñenn ci responsable Pastef foofee kon ca Njaareem doon amal jano ak taskatu xibaar yi. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu egg si yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Sénégal ak place ba mu toog ci xayma bu doon nañu ko def, mu doon xayma boo xam ne kon kuréel gii di Indice Mo Ibrahim ñoom ñoo koy def at mu jot. Le Soleil yéen kaay moo ñu koy nettali ne ñu koy 10 réew yi gën a xereñ ci wàllu ko yorin woo xam ne kon wu jaar yoon la ci lii di wàllu ko nguur. Loole nag Sénégal bokk na ca. Yéen kaay bi di xam la rek ne lu jëm ci wàllu ko gouvernance boo xam ne kon bu jàppandi la, lii di fait fondation Mo Ibrahim mi nga xam ne kon aw turu benn ko milliardaire bu dëkk ca Soudan, moom nag moo koy def daanaka at mu jot, di xayma lu toll si 54 ci ay réew yoo xam ne ko ñu ngi ci Afrique ak anam bi nga xam ne kon moom la ñuy doxale ci seen biir réew ci 2017, 2007 ak léegi lañu ko tàmbaloon. Yéen kaay bi xëy di xamal ne am na lu toll nag si 80 mbir yoo xam ne kon moom la ñuy xaymaal réew, ñu daal koy séddale nag ci ay fànn yoo xam ne kon bokkul, bokk na ca wàllu ko kaaraange ga, lu jëm ci wàllu ko àq ak yelleefu doomu aadama ja, lu jëm ci wàllu ko yoon, lu jëm ci wàllu ko lii di doomu aadama yi seenu ko suqaliku ak yeneen mbir yoo xam ne kon loole ci wàllum koom ak leneen, loole bokk na ci luñ cay sukkandiku. Su naataango yi xëy di Nekkee bu doon 100 lañ doon wut, Sénégal am na ca 62 yu toftal aslëf. Yéenekaay bi di xam ne rek ne Sénégal mooy juróom-ñeenteelu ko toogu ga ci 54 yi nga xam ne kon moom la ca jot a tànn Afrique de l'Ouest, doon Afrique soowu jant gi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne Sénégal moo jël ñaareelu toogu ba ginnaaw Gànna gi nga xam ne kon moo ca raw. Ba tey sunu naataango yi dellusiwaat ci rapport bi nga xam ne kon génne nañu ko ci li nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal ak jéego yi def na ko ci atum 2012 ak léegi. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne loolee bokk na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko kaaraange gi ak li nga xam ne kon moom moo di nekkinu askan wi. Loolee bokk na ci li nga xam ne kon sukkandiku ca Vox Populi. Yéenekaay ba tey ma nga ca rapport bi nga xam ne kon génne nañu ko di xam le ne Sénégal def na ay jéego diggante 2020, 2012 ak 2021 ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon jot na ko cee nemmeeku ci li nga xam ne kon moom moo di nekkinu ko askan wi. Ba tey sunu naataango yi ña nga waat ci lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ci ne lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama moom bëri na ci loo xam ne kon deltu na ginnaaw lool ci li nga xam ne kon moo di askan wi seenu nekkin. Sunu naataango yi di xam le ne lu jëm ci wàllu ko mën a dajaloo ci wàllu ko mbooloo moo doon ay marche ak ñoom seen, loolee bëri na ci loo xam ne kon dañu koy gàllankoor di ko xañ askan wi. Ba tey yéenekaay bi ne loole terewul benn yoon nag lu jëm ci wàllu xayma bi Sénégal nekk ca toogo yu baaxe 10 ci 54 ya. Laas yéenekaay xëy di xamal rek ne Sénégal mooy juróom-ñeenteelu bi ci réewum Afrique ginnaaw bi nga xam ne kon loole bu ñu koy xool lu jëm ci wàllu ko indice bi nga xam ne kon mooy Mo Ibrahim ñu ngi koy def at mu jot. Su naataango ñoo xëy di xam le ne Sénégal kay bokk na kon ci élèves yi nga xam ne kon ñoo gën a xereñ, waaye nag mën naa gën a yokk ay jéegoom. Témoin Quotidien koy nettali di xam le rek ne lu jëm ci wàllu gouvernance boo xam ne kon moom lañ ciy nemmeeku jamonoy Maître Wade ba ci Macky, daanaka nag mën nañoo wax ne lu jëm ci wàllu woowule am na nag taxawaay boo xam ne kon Sénégal gis nañ mu def ko. Sénégal, yéenekaay bi xëy di xamal ne moom mooy bi jiitu woon ci wàllu ko UEMOA, juróom-ñeenteel bi ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko réew Afrique yi. Sunu naataango yi ba tey di xamal rek ne jamono ji nag am na nag ak tekki tekki rel goo xam ne kon gis nañ ko ci 5 at yi ñu weesu. Critique yéenekaay ba tey ma nga ca yoo doxalinu réew mi ak anam bi nga xam ne kon moom lañu ko yore, sukkandiku nag ci rapport bi nga xam ne kon fondation Mo Ibrahim génne na ko ci wàllu kaaraange gi, ci wàllu état de droit, doon rek lu jëm ci wàllu ko li yoonal ak lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllum koom, naka lañ ma def askanu jot ca ak lii di seenu ko wàllu ko nekkin. Yéenekaay bi xëy di xamal ne rapport bi nga xam ne kon moom la ñu gis, daanaka mën nañoo gis rek ne Sénégal ak ni nga xam ne kon xar kanam buñ ko waneel, loolee doon na loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la. Ba tey su naataango yi di xam la rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko rapport boobu nga xam ne kon génnee nañu ko koy anam bi nga xam ne kon moom la wane Sénégal, ndax askan wi dëgg-dëgg ñu ngi koy dund lu mel. Su naataango yi xëy di xamal ne bëri na ci loo xam ne kon buñ koy xool muy jëm ci wàllu ko kaaraange gi, loolee moom bu ñu ko méngaleeg réewu Afrique yu bëri, Sénégal mën na ca am ndam. Bés bi le jour yéen kaay ba tey ma nga ca lu jëm ci wàllu rapport boobu ak taxawaay boo xam ne kon génne na ko ca. Yéen kaay bi nag xëy di def lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon gis nañu ko ci sunu naataangoo yi ñoo xëy di nu ko nettali. Ba tey yéen kaay bokk na ca dakaractu.com, moom ma nga ca ñetteelu mandat président Macky Sall, Mimi Touré mayu ca dara. Yéen kaay bi xëy di xamal ne benn pétition boo xam ne kon ab bataaxal la bu dafa bëgg nag li ëpp ci réew mi xaatim ko, ñu tuddee ko rek jàmm gën troisième mandat. Yéen kaay bi xëy dalal kii di Aminata Touré mu cay nettali lu jëm ci wàllu ko pétition boobee ak taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ca fas yéene taxaw. Emedia.sn nekk ci internet bi moom itam man ci beneen xalaat boo xam ne kon diwaanu Njaareem jël nañu ko ca lu jëm ci wàllu ko transport bi ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko lii di accident yi nga xam ne kon moom lañ ci faral di nemmeeku. Su naataange ci xëy fësal ci nag ab bataaxal bu yaatu boo xam ne kon ña nga cay génne ay ponk ki taxawaay boo xam ne kon moom lañ ca fas yéene amal ngir rek lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di accident yi rek ñu mën kaa moytu. Sunu naataango yi di igfm.sn ñoom delsi nañ ci lakkuk marché Ocass gi. Sunu naataango yi nekk ci internet bi bokk ci groupe Futurs Médias, ñoom nag ña ngay xam le ne ki ñu njort ne moo lakk marché Ocass jàpp nañu ko. Yéenekaay bi nekk ci internet bi di igfm.sn xëy di ñu xamal ne KN la tur ya, war 30 at la am. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moom nag biig lañu ko teg loxo. Sunu naataango di xamal ne jamono ji mi ngi ci garde à vue ci commissariat bu Ndaamaatu. Yéenekaay bi nekk ci internet bi di igfm.sn nekk ci internet bi kon mooy nettali lu nu mel, di xam la rek ne moom nag lañu koy toppe bokk na ca taal loo xamante ni si mooy alali jàmbur, waaye tam naroon na lor ay bakkan. Yéenekaay bi xëy di xamal ne KN moomee nag moom ba ñu koy jàpp rek mooy jamono ji nga xam ne kon marché Ocass lakk ki mi ngi doon am, dañu ko fekk ak butéelub essence boo xam ne kon loole nag litre la defoon. Yéenekaay bi xëy dañu di xam le ne moom nag daanaka rek dafa doon koo xamante ni si kon jamono ji ñu koy jàpp Dafa meloon nekk ku wéradi, waaye nag ginnaaw bi nga xam ne kon def na koy enquête nag, moom ma ngay miima ko weddi li nga xam ne kon tuumaal nanu ko ne nag moom moo lakk marché bi. Waaye nag lu ñu ci mën di nemmeeku, yéenekaay bi moo ñuy nettali ne bëri na ci ñoo xam ne kon ay way seede lañ, ñoom nag ña ngay seede ne nag jamono ji nga xam ne kon lu jëm ci wàllu ka lakk googe mu ngi doon am, ñu ngi ko doon gis muy sotti. Yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay ñu ngay gën a taral enquête ba ci kaw moom KN mi nga xam ne kon moom la ñu njort ne jëf yu marché Ocass lakk googe loxoom génnu ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nag jamono ji ñii takk der yi ñu ngay wéet l'enquête ba. Jeexale ko ba tey igfm.sn mi ñuy nettali ne mbirum football, Sadio Mané mi nga xam ne kon daa amoon gaañu gaañu bu yàgg ba tey, fan ya nag tàmbali woon na di tane, waaye nag jamono ji ma ngay gën a jëm kanam, ndax nag fi mu toll ni wàllu entraînement am tàmbali nag di jël bal ba di ca fo, mu doon loo xam ne kon njort lu rafet ma nga cay am ngir rek mu gaaw a dellusiwaat ci wàllum famille. Mbokk yi ne kay ngoog di jëlëg incha
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Li fi ruusoon ci ay xibaar ñu ne ko doon jottali, Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askanu ci déglu bi. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca marché Ocass ak lakk ga tax nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ambulant yi, ñoom nag xëy janoo taskatu xibaar yi. Sabab sa mooy la ñu fore ci rek réunion bi nga xam ne kon doon na ko amal niki démb, ñu ne dañ leen faa bëgg a jëlee niki 25 fan ci weeru février wi ñu seenu. Ñu ne nag loolee gëmuñu ne ci sëriñ bi la ndigal li bawoo, ne nag maire lan si joxoñ baaraamu tuuma. Loolee nag tax ñu ne foofee jóguñu fa tey, jóguñu fa ëllëg. Loole jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañ ko caa fésal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ka dëggal sax njort loolee di Modou Diop Diobé ne nag gaar ba misaal la ci, ndax fa leen sëriñ bi yamloo woon dañu ko weesu. Loole nag mu ne daanaka nag loxo maire génnu ci. Jot ngeen teewlu Modou Diop Diobé la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci biir jotaay xibaar yi. Waaye itam lu jëm ci wàllu ko ndaje mañ doon amal niki démb, jot ngeen teewlu leer li nga xam ne El Hadj Ndiaye programme bokk ci mairie bi ak Fallou Galas Xuma mi jiite assise jot nañ caa yëkkati ay kàddu. Jot ngeen leen teewlu ñoom itam ci biir jotaay ak xibaar yi. Àdduna na jëme ci wàllu màggalu Poroxaan gu daanaka fan yu néew moo ca des ñu yegg ca. Délégation ba tey nag di wéy di dem foofee ca dëkk bu tedd ba. Kii di directeur général bu Senelec moom nag Pape Mademba bi tey ma nga fa woon. Jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot na ko caa yëkkati ak matuwaayu aju na ci wàllu ko màggal geek lépp lu ca aju. Ba tey politique bi, àddu nañ ci waa Benno Bokk Yaakaar yi waajal lu jëm ci jongante présidentielle 2024 ak seenu njaayum carte. Dame Diop ne président Macky Sall mooy seen ay candidat. Ca wet ga nag waa Pastef doon janook taskatu xibaar yi. Ousmane Sonko nee na ñu moom ñoom ñoo ko tere ngir mu dem wuy ji yoon, ndax li ñu tuumaal ko dara gëmuñu ko ci. Jot ngeen teewlu la nga xam ne kon jot nañ ko caa fésal. Li gën a fés ci yéene kaay këmmal jotaay bi, Pape Sayer Mbaye nekkoon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh ba, yéen askanu ci déglu bi, rajo UCAB ngeen ko doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur law moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal kenn dalu jàmm. Ci kanam tuuti 16h30 seen émission Code de la route, Serigne Fallou Pape Seck ngeen ci àndal. Bu noppee abal taw gi Oustaz Ndongo Mbaye waa kër gi li ci kër gi incha Allahu rabbi kon ca kanam lay doon. Ñu bàyyi ngeen wéy suñu programme waxtaan Serigne Sam Mbaye moo ci topp. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.